Bokki diwaanu Xidmatul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax ci jotaay bu tedd bii ñu toogee tey, muy jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla fi dollee yàgg lool ci ànd ko wér. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall mi toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ak mbooleem buntu kër yi Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yëpp, ak mbooleem taalibe murid yi ak kilifa yi jullit ñëpp. Di siyaare Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Xam naa ñi ngi ziar kilifa yi fi toog yëpp. Su ma ko bëggee waxee ni ma ko bëggee waxee sax dana guddi te temps bi xaw naa gàtt, waaye su ma tuddee Sëriñ Leyti Kañ mi nga xam ni moom moo jiite, moo Sëriñ Pape Thiaw mi nga xam ne ñoo jiite Mawahibou Khoudoss, ñu yóbbaale ñëpp. Waaye sëñ bi, nga baal ma rek ma nuyu daayira yi, ndax daayira bu nekk daa bàyyi ay yitteem yëpp ñoo teew fii, te gis nañu ñi fi teew ñëpp. Ñu bëggoon leen a nuyu nuyu bu gàtt rek, di ko tàmbalee ci daayira Tasawudu Shixaar bi nga xam ni sëñ Papa Ndir moo ko jiite. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, teewoon na fi, jóg na, waaye sëñ Bada Samba ngi fi ak sëñ Mamadou Sy. Di nuyu bu baax daayira Jazbul Murid R100, sëñ Gàmb Mbeng jiite ko. Ñu ngi neen toog ak seen laxasaay yu rafet, ñu ngi leen di ziare, di leen sant bu baax seen teewaay. Di nuyu daayira Sopp Sëriñ Saliou bi nga xam ni jëwriñ sëñ Mastin mi doon wax léegi mooy seen jëwriñ, ñu ngi leen di nuyu di leen ziare. Daayira Nuuru Daara yi ni fële ca Daaru Salaam, jëwriñ sëñ Gora Gueye ma nga nee toog ànd ak mbooloo mi. Sànq ba léegi mi ngi taxaw mel ni ku nekk ci ab xaal ndax tolluwaayu xasida yi. Ñu ngi leen di siyaare baax su ma ci soirée, yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Di nuyu ak ziare daayira Taysiroul Asir bu jëwriñ sëñ Mbay Sarr ci R100, ñoom itam ñu ngi nii di ay jàmbaar, teew nañ ci liggéey bi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Naka noonu daayira Tasawudu Shixaar bi nga xam ni sëñ Abdou Gueye moo ko jiite ca Sopp, ñoom teewuñu tey. Li ko waral nag, dañoo am membre boo xam ni seen membre yi kenn ku doon jël soxna démb, tey jii ñu koy jëlal. Mu joxoon man ngantam, waaye dama ne bu ko teel a wax ndax bëgguma kenn yëg ni du ma ñëw maag bokk bi. Kon loolu mooy seen ngant. Daayira bi ñu nekk nag Mawahibou Khoudoss, ñu ngi leen di ziar ñoom tam bu baax. Tudd naa seen i jëwriñ, kon mboolem membre yi ci aju yëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di rafetlu ni ngeen dalalee mbooloo mi. Di ziare daayira Jaalibatul Maraaxib fële ca Daaru Salaam 1, ñoom sëñ Xaadim Fall, sëñ Cheikh Anta Diaw, ñoom ñëpp teew nañu ak soxna yi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Daayira Fathul Wahab R100, sëñ Mor Sey moom itam agsi na léegi, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziare. Naka noonu daayira Jërëjëf Sëñ Bamba Bumsaan, ñu ngi leen di ziare. Sëñ Saliou mi ngi noonu di jóg léegi, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Daayira Sopp Sëriñ Fàllu Xaar Yàlla, Sëriñ Papa Ndaw, ñoom moom teewuñu, waaye démb ci bisub Sëñ Mamour Sougou bi noo ngi koy dalal baax di ko siyaar, di am mbégte ci coono yi mu toggoo démb, teewul mu ñëw. Wax nañu ni dañoo gëj a am information ci liggéey bi, waaye sàkk nañu alxames bii di ñëw nu ñëw fa, ndax liggéey bi ñoom dañ cee am yéene lool, am ci ak bëgg. Xëy na seen jëwriñ moo xawoon a tawat bu yàgg ba léegi, waaye incha Allah loolu mag Sëñ Mamour danañ ko dox. Kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Naka noonu daayira Xidmatul Xadim Daaru Salaam 1, Sëñ Mamour Soumaré, ñu ngi leen di ziyaare ñoom itam, di leen jox seen wàccuwaay. Daayira Xisbullahi Yaqin, waa kër Sëriñ Xaadim Si, jëwriñ si Abdou Guèye, Sëriñ Cekka, Sëriñ Jibi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Naka noonu daayira bi nga xam ne nag dafa nekkaat ci biir daayira bi nekk Daaru Salaam, muy Jaalibatul Maraaxib bu Cité Senghor, ñoom itam nga xam ni beneen cellule la ci daara ji, ñoom itam ñu ngi fii ci Cité Senghor, waaye teew nañu. Ñoom ci buñ tuddee ñee ñu ngi ci biir, waaye damaa bëgg ñu soññ ko, ndax tey ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ak xale yi, tout tànk yi yëpp ci lañ bokk. Kon yéen waa Cité Senghor, da ngeen xam ne kon fédération bi ci ngeen bokk, waaye nag yéen ngi ci biir mbooloo mi nga xam ne moo leen ëmb, muy daara ju mag ja. Di ziare daayira Maam Jaara bi soxna Mbenn ngay jiite fii ci Cité Senghor, di leen jox seen wàccuwaay. Naka noonu daayira Maam Jaara bi soxna Jat Ndoy jiite ci Cité Senghor, ñu ngi leen di ziare ak mboolem sunu jëwriñ ñi seqal liggéey bi. Ñu leen di woowee ay membre engagé, waaye ñoom ay daayira lañu, ndax kenn nit dana taxawee taxawaay bu mat junniy nit. Dañuy wax ni da nga gis génn góor goo xam ni day mel ni junniy nit ci taxawaayam, waaye mën ngaa gis junni boo xam ni dañuy mel ni zéro. Waaw, wa xiila rubba rajulin ka alfin. Waaw, loolu da nga koy gis kenn koo xam ne taxawaayam day mel ni junni nit. Loolu nag dafa am ci suñu jëm jàmbaar yi, ku ci mel ni sëñ Xaadim Akasa mu fi jógee léegi. Naka noonu sëñ Mamour Sougou mee toog, nga xam ni démb da doon sant sëñ Tuubaa, fan yii yëpp noppaluwul. Baxdaad it am fa siyaar bu rëy te war na faa jàng, waaye teewul mu xam ni mu toll ci mbooloo mi, tax na mu ñëwaat ne toog. Ñoo ngi koy ziyaar bu baax a baax. Naka noonu sëriñ Cheikh Bada Ndiaye moom àll bee ko fi jëlee, ndax bi ñuy jàng xoqa bi daa jékki-jékki rek Daal di jóg, loolu moo ko fi jëlee. Naka noonu sëriñ Mor Sylla ñiy toog nga xam ne tey moo yor programme bi, ñu ngi koy ziare. Sëriñ Cheikh Buuna moom sëriñ Saliou xëy na jóg na, waaye teewul rek ñu ziar leen. Kon maa ngi jégalu kàddu yi, dañ ko yëkkati rek bëgg jox ñëpp seen wàccuwaay, ndax liggéey bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa la, te kenn ku ci nekk cër bi nga ci am ñoo ngi koy jéem a sàmm ndax bëgg lépp rafet. Daayira Masaalikul Jinaan bi nga xam ne nag moo di sëriñ Pape Mbaye Som, ñoom itamit agsi nañu, mu ngi nee toog, ñoo ngi koy nuyu mook suñu sang Baye Fall sopp sa maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ma jox dara nag, dama la ko wax noonu rek, daa tam boo ko waxee. Waaw, sang moom Baye Fall la. Sëñ Mor, gannaaw nuyoo bi, kaddu yi du gudd, xanaa rek yëgle ni taxawal nañu ñaari kuréel ci biir liggéey bi ngir gën koo daboo tolluwaayu jamono. Bi ci jëkk mooy dañoo taxawal daari kaamil. Sëñ Mouhamadou Gueye bu ñëwee buy xatmu dana wax tënk bi ak fi mu toll. Nga xam ni biir Xidmatul Xaadim daayira yi, daayira bu ci nekk ña fa nekk ci ay jànkati alquran dañ leen a boole ñëpp nekk ci benn groupe WhatsApp, moom mu jiite ko. Ñu xam léegi lim bi nu mu toll, fédération bu nekk naka lañ koy coordonné ba alquran ji gën di sell, buñ dikkee fi ñu leen di lalal ak ni ñuy toogee ak ñiy séddale jikko yi ak ñi koy xayma, lépp ñu tënk ko ba buñ ñëwee liggéey bi day tënk, du am benn ruube. Liggéey boobu nag ñu yëgal ñëpp ni boobaak léegi taxaw na fi ñu ci toll nag. Réunion bii ñu weesu waxoon nañ ko, waaye moom bu dikkee dana ko leeral ñëpp dégg ko, waaye dara taxu koo jóg lu mooy alxuraan ji ñu mën koo gën a jekk. Boole ci itam ku fi amati ak cant ba liggéey boo xam ni da nga bëgg daari kaamil bu Xidmatul Xaadim jàngal la alxuraan, soo ko jaaree fi nga ko war a jaar nga mën koo amee ci ñoom amee wu sell woo xam ne dañ la koy defal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Gannaaw kuréel boobu nag, beneen kuréel bi ci topp mooy kuréel boo xam ne dafay dox ci communication, ndax Xidmatul Xaadim groupe communication bi mu amoon dafa am ñu ko yoroon rek, waaye léegi nag fi mu toll mooy daayira bu nekk ña fa yor communication ba tey dañ caa tànn ñaari nit wala ñett, su néewee ba néew kenn, ñoom itam ñu bokkat beneen kuréel boo xam ni lépp luy communication ci yëgle ak xamle ci image, ci vidéo maanaam ak ci affiche ba lu mu mën a doon rek, ñoom ñoo koy coordonné. Ba léegi saa bu ñu amee ab liggéey ñëpp mën koo yëg. Ñaari liggéey yooyu nag tàmbali nag, waaye doxagul ni mu war a doxee ndax daa am ñu seeni membre ñëwagul. Kon nag loolu bëgg nañu kenn ku ne nga yëg ko, bu ko defee tamit liñ ci war a def buñ la ko xamalee rek nga xam ne loolu moo ko tax a jóg. Gannaaw bu loolu jàllee, liñ ciy tegaat du bari ndax guddi na, waaye leen dal laa bëgg ñu xam ko. Sànq damay xool gis mbooloo mi, boo xoolee ay ndaw fi ëpp, waaye loolu Sénégal moo toll foofu. Wakkaana xaqan ak Mawahibou Khoudoss seen njàng mi ñëpp ci bëgg. Si léegi nee na ma dina ko waxal boppam, lii de buñ ci yemoon sëñ Mamor moom daa war a jàngi fële. Waaw, sëñ Maam de bu ko gaa yi gisee te jàngul moom, waaye ñu ngi koy xaar fële ca Baxdaad. Waaw, sëñ Maam, sëñ Mor doo ko kii rek mu wax ñaari kii rek. Waaw, am da ko bëgg a denc.